Doon waaye lépp alal Yàlla ndax noonu la ko rëddi woon. Bu ñëwee nag ci ay mun jasaatam moom Sëriñ Murtada yóbbu ay doomu aadama la nga xam ne moom moo ca daan génne,
Sëñ kaw kër kaw taxaw
Maa ngi seen sooroor.
mu daan ko jaarale itam di ci
Waaw, fii
Sooroor
dundal daara yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci
mooy fii da ngay continuer ba ci jumaa ja.
fii moom soo génnee rek waa dugg
Yaa ngi seen jumaa ji.
Man mii di wax ak yéen doy naa ci seere ndax am na ay at yu bëree bëri yoo xamante ne sëriñ daara yi nga xam ne ñoom ñooy jàngale ci daara yi alquranul karim,
Moo wër. Bu la neexee ba leen ne boo continuer yaa ngi génn ci garage Daaru Musti yoonu Kébémer ngay génn.
Waaye njënd xam naa bés bu Yàlla defee ba nga sañ si Tuuba moom di nga nekk sa dëkk de.
somme bi nga xam ne moom lay yëkkati di leen ko jox weer wu nekk, man mii daana ko jaarale ci sama loxo
Kay moom sant rek laay def.
Di nga nekk sa dëkk de.
ma di leen ko jox.
Sant rek nag.
Ca loolu itam nag daawu ci xàmmee daaray boppam yi mu taxawal wala daara yeneen.
Macha Allah, léegi rek. Xoolal sa kanam ngay gestu.
Dëgg jàmm fii daa bari fenn boo bëggee toog ñu nekk ci kaw jaar.
Ay boulangerie yu bëree bëri ay boutique yoo xam ne daf koy ubbi ne nag gérant yi na doon ñi nga xamante ne bii ñoo doon jànge ci daara yi ba génn, ñooñu la daan jël. Te lay cosaan li mooy kaari Sëriñ Mouhamadou Mourtada radiyallahu taala anhu, muy kaar yoo xamante ne bii moo dem ko bitim réew lijjanti ko fa, andi ko, teg ko ci loxoy ay nit di leen fay ñuy liggéey di dundal xam-xam
Allahu akbar.
mu tudde ko waqfun lillahi.
Ok.
Ba fii ma lay wax ak yow nii, Sëriñ Maam Moor yàlla ko Yàlla taxaw, mi ngi koy dox.
Dangay dem ba ci buntu bële ci côté jàkkaarloo ko si Tuubaa gi.
Kon loolu lépp itam ak
Ah, ne le
Waaw, nga
bind bu mu ñu daan jox la, aw
côté kii bi.
duggee noonu. Waaw, boo paree rek tali boobu ngay
yoon wu mu daan rëddal la,
Cheikh bi filmé lii baax rafet na trop.
jëlaat. Fii dafa xat.
ndaxte kat Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu mooy
Kon nga gaari.
Cheikh bi filmé leen lii rafet.
sama woy ju doy sëkk.
Gis nga lii bu màggal gi ñëwee ba kii bi dem
Waaw.
Foo toog suba ba ngoon xéewal
ci màggal gi lañ ko kii
Lampe yi ah.
rek la fay fekk,
ndox mi tam di génn lamp mais
Oh.
waaye xam na ne loolu doyu ko ndax mission la yor, moo war a rëddal nit ñi aw yoon, moo leen ko war a xam.
man sëñ Saliou ak sëñ Mourtala dañ fa eggee comme nee naa leen umra ji bi sëñ bi demoon fan yi sax dana am lu mu fa indaa jëlee waale.
Looloo taxoon mu daan defee nii ngir bëgg xam ne nit ñi xam ne lii mooy yoon.
Xam nga moom Màkka moom lépp moom moo ko ñor.
Waaw.
Xam nga sëñ Baara dem na 29 yoon Màkka
Tey ñoo gaaree nii sax ndax mu gën a kii.
Fanweeri.
yoon ak juróom-ñeent.
Soo mënee gaare fii kay baax na.
Waaw, bu la neexee ci côté Touba, waaye fii moo gën. Soo génnee rek ngay jëlaat tali bi.
Ci biir loolu bu ma dellusiwaatee
Parce que fii dañ fi nangoo gaare.
ci
Ah,
Doo yéeg.
biir jëmmam ji tuuti, moom Sëriñ Murtada radiyallahu taala anhu.
waaw.
Fii laay yéeg ci kaw. Nee dañuy waaj a tëj ngeen wax. Man fii laay toog, fi ngeen may fekkaat. Nii ngeen di génne waat.
Ah, ñoom
Du fii la ñuy génne waat.
Waaw, bu ñëwee dana man maa ngi seen oto bi sax su ma leen seen fii rek laay toog ñaan.
Bàyyi leen rek. Toog leen rek bu leen waaxu rek ba ñu tëj. Booy yaa ngi defoon ne booy.
Fii laay toog. Fii ngeen may rombaat, fii laay toog. Fii bu ndaw bi laay
Waaw, d'accord.
jëlaale ma, jëlaale ma fii.
Fasaale ñu bu baax ndey, dégg nga, fasaale ñu.
Ñoo jàpp dong ngir Yàlla. Sëñ bi yàlla na nga fi yàgg. Na yokk ndam waay. Sëñ bi yàlla na nga am fan bu dëgër jërëjëf.
Amin waay, amin.
Sëñ bi yàlla na sëñ Fallu.
Waaw, ñun nag dañuy ay dongo yu nekk ci kër gi. Waaw, sëñ bi, sëñ Mor génnoon fan yi, ñu xawoon a toll diggante lool. Ma bëggoon nga jàppale ma ci lu ma mën a naan café ak sama mbokki taalibe yi, weccet bu ñu jëndee café.
Waaw, mais nga di ma ko jégal de, ndax man weccit bi ma yoroon yëpp joxe naa ko.
Loo doon liggéey si mbedd mi? Ndox mi da ngay fay tamit. Ndox mi da ngay fay.
Dama soo ñaanee dinañ la may nga naan.
Ah, fii mooy lan?
Teenu Maam Jaara, waaw, mën nga wut butéel bi sax boo demee 20 nga fay jox rek, jox la benn butéel.
Fan ngeen jëm? Fan ngeen jëm?
Demuñu fenn.
Mooy nga wàcc. Xajul ci ah fii bouteille yi.
Ñu continuer jël minbar bi, jullikaay bi.
Soxna yi moom mën nañu jaar.
Jël place.
Mën ngaa taxaw ñaan topp Ali mu filmé la.
Kii nga ko réglé nga ko.
Waaw, da ngay kii noonu.
Téye rek.
Topp ko di ko xool.
Da ngay taxawee nii. Jërëjëf Yàlla, yàlla dool sutura, may ñu gudd fan ak wér gu yaram, sutura àdduna, sutura.
Moytu sa ginnaaw.
Ñu dem fu ñu gaare.
Fii nga gaare.
Non, parce que
Waaw, non, mais kan jaar na, kan jaar na.
Ku baax ki, waaw, maa lay déglu. Wa Waaw sëñ bi, fi mu nekk li ma yore woon nii maa ngi nii jox naa, xam naa ba beneen yoon rek incha allah. Baax na.
Yàlla nga dund Sëñ Tuubaa. Sëñ bi Yàlla nga fi yàgg waay sëñ bi.
Allahumma amiin.
Yàlla Sëñ Tuubaa guddal soo fan. Te mucc si Yàlla baax. Sëñ lépp loo
Dama jox sa waay pour yéen ñaar la yéen a ànd.
Ah non, amul problème, ñun de jox jox taxul nu ànd ak yow.
Dégg nga, waaw baax na.
Ñun sëñ bi rek a tax nu ànd ak yow.
Loolu moom dëgg la moom.
Waaye du jox jox ndax lu ñu yor moom sëñ Tuubaa defal nañ ko ba noppi.
Waaw, loolu dëgg la. Loolu moom dëgg la. Man lu ma yore tamit sëñ Tuubaa moo ma defal lépp, parce que avant may ñëw fii dama jaar kër sëñ Fadel.
Ànd gi nga ànd, waa dëgg la. Li ne am sëñ Tuubaa defal nañ ko ba noppi.
Loolu dëgg la.
Barke sëñ Bamba.
Loolu dëgg la. Xam naa loolu, sant rek.
Waaw, gën a sant rek.
Sant rek di leen bëggee saa su ne. Man aw ma ku dul yéen ginnaaw Yàlla, parce que ku ma gis mu jaar si yoonu sëñ Tuubaa rek damay bëgg daal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ñun nag fii lañ juddoo, fi lañ yaroo.
Damay bëgg, waaw.
Sëriñ bi képp la ñuy dund. Ku dem bàyyi noog sëriñ bi, ku dikk fekk noog sëriñ bi.
Loolu dëgg la.
Foofu la ne ñun.
Loolu dëgg la. Loolu dëgg la.
Barke sëñ Tuubaa.
Loolu dëgg la. Te man fi ma ne moom soriwul, maa ngi somon gii.
Waaw, dëgg la. Waaye boo gisee ma lay biral gën a biral lii sax, daanaka du sa jëmm ji képp sax.
Waaw. Waaw. Loolu dëgg la.
Ndax maanaam fi ni nii nit mën naa gis defe ne ñun maanaam ànd gi ñu ànd ak yow nii lu nu ama tax ñuy ànd ak yow.
Waaw. Non, loolu non, loolu man mënu ma.
Fekk booba demewut noona. Nun ay murit lañ yoo xamante ni soxna see nga bàyyi ci ginnaaw dafa toon suñu kóllëre démb.
Loolu dëgg la. Loolu dëgg la.
Waaw, barke sëñ Bamba.
Loolu xam nga dégg-dégg yi.
Waaw, xam nga kee moom daa ñëw laaj la, ñun nag duñ la laaj.
Xam nga yenn saay dégg-dégg yi. Non, ko xam naa ko sunu mbokku Baay Faal la. Xam nga dégg-dégg yi ñoo dul ute.
Dëgg la,
Loolu moo tax xam nga ñun ñëpp matuñu. Yow la ngay wax day nekk ba wax boo xam ne man daf may jëriñ, xam nga, ngir ëllëg.
dëgg la, dëgg la,
Loolu moo tax njabootu sëñ Touba suñu leen gisee dañ leen gën di naw.
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Parce que suba ngoon rek da ngeen ñuy dolli.
Waaye sëriñ bi dafa doy waar lool. Sëñ bi dafa wax ne Touba boo fi ñëw ci dëkkam bi sa pas-pas moo lay teeru.
Waaw. Loolu dëgg la.
Pas-pas ba jëmm lay doon taxaw di la xaar.
Loolu dëgg la.
Boo ko reseté rek resete nga sëñ bi, waaye boo ko jàppee jàpp nga sëñ bi.
Loolu dëgg la.
Loolu nag ñu ko xam bëriwul. Barke sëñ Bamba.
Loolu dëgg la.
Léegi nag mën ngaa dem àggale waar noo nga fay ci kër sëñ Fall.
Loolu dëgg la. Ñoo waaw, baax na, jaajëfaay.
Dem leen ak yem leen foofu de.
Fii bërëbu kan la? Abdou Khadre.
Baax léegi.
Mourtala Mbacke.
Ok.
Sëñ Mourtala moo nekk foofu. Fële sëñ Saliou. Xam nga fii mooy bibliothèque bi, fii la ñu denc œuvre yeeg ah ñi sëñ bi bind ak yooyu yëpp quoi.
Mhm.
Foofu la ñu denc Baye Lahat parce que moom moo créé bibliothèque bi quoi.
Mhm. Ok.
Lële bâtiment ba la ngay gis noonu mooy fi ñuy jullee it.
Mhm.
Xam nga ñoom it ay Korite ak Tabaski duñ ko def si biir jumaa ji.
Waaw. Ok.
Waaw, ci penc ba la ñuy dem, foofu lañ koy jullee.
Mhm.
Ci gannaaw nag moo jëm armeel yaak yooyu.
Ok.
Lii nga gis nii yëpp nag dañ koy marbraat defaraat ko daal.
Mhm.
Ñaan
Li koy yomboon na. Dañuy topp ma rek fatt ma nii.
ma ni xoolal, gis nga ni nga def ah amul dara lu ma la si wax, noonu la suñ la toppee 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 li nga am yéene ki nga koy jox daal jox nga ko, jeex na. Ñoom dañu foog ni fii ku fi ñëw rek étranger nga wala kii. Ñii fi nekk yëpp mën nga leen kii ku ne nga ñëwoon ko daal. Fii nag boobu ba léegi kenn ubbi wu ko woon. Ñu ngi koy doog a ubbi, dañ fiy dugg ziar xam nga parce que dañ ko doon defar.
Lu tax? Mhm.
Seydina Muhammad sallallahu wa taala wa alayhi wa sallam. Yàlla nga fi yàgg, Yàlla nga mucc, Yàlla nga yokk.
Demal demal demal.
Bàjjan moo toog nii.
Waxoon na ma bu yàgg ne ma sëñ daan daf ko doon tere dugg ci bureau Papaam.
Kookan la? Bàjjan dafa lay tooñ rek.
Bàyyi ko rek, damaa xam ne booy jël lii boo génnee fii foofu moo pare.
Waaw, damay jël fii ba pare jël fépp. Ba xaw ma kañ laay ñëwaat.
Bàjjen tey sonn nga tey jii.
Sama ndaa sori.
Sori na moom. Man kay maa leen tane
Ma ne ko baax na booy, ma ne ko sama ndaa sori. Lan jël naa ko.
Naa la ñuy nekkaat fii. Waaye yow booy ñii dañuy sonal ñii waay.
Sëñ bi yàlla sa liggéey barkeel. Sëñ bi yàlla nga yokk waa
Waaw.
Yàlla yàlla ko seytaan sëñ bi yàlla mucc seytaan.
Xam naa mu xër ca lool,
Sëñ bi yàlla ko takk dara ma taal ci sëñ bi yàlla am ngërëm Sëriñ Saliou ci Bralal.
Yokk ba yëpp
Sëñ bi yàlla am xel war de sëñ bi yàlla mucc seytaan.
mu xër ca lool. Ba mu noppee
Sëñ bi yàlla yàlla sëñ bi yàlla
fonk lool ne
Yéen li ngeen di wax nii ku leen koy jàngal ñaan yi neex yi.
Yow am na
Yàlla teral nga dem
di ko xool ba mu yàgg mu ne ko
Ah.
Yàlla ngir Yàlla.
réew mi jullit
booy puusal noonu, puusal noonu, bul tëj, bul tëj, bul tëj.
Yàlla nga yokk Yàlla nga fi yàgg. Son sa mbuusu képp na Sëñ bi yàlla si ñaan nangu.
xam na ne
Sëñ bi yàlla
Keroog bi ma fi ñëwee ànd na yow banaa sama kurus ci oto bi, tey ji ma ànd te yow sama kurus
Ah.
Sëñ bi yàlla nga yokk.
ah nag fay ma kurus.
Foog ñu wax ci kurus gi de.
Fay ma kurus moom.
Lii xéewal la waay.
Teewal la moom, joxale sa loxo, bàyyi rek, bàyyi bàyyi, puus leen.
Eh booy, puus leen na le. Eh puus.
Waa puus sama.
ba li nga xamante ne bii moom lañ nekk
Yaa for ko kurus.
Sëñ bi yàlla si ñaan nangu.
Mu ne yaa for nag.
di ko tegi at lu dul da nga caa def la nga mën.
La ko faral dafa war a.
Ba nga noppee itam sa loxo yi bëggoo mu gis dara ci nga xam ne ba mu set.
Kay dëkk bi kay lépp intérêt la.
Ñu la.
Pour xaalis sëñ bi rek moo ñu boole man leen waaye yéen xoola man bu leen ma sonal.
Solo mooy fàggul ak ruu muy gu sell.
Biir sëñ Baara gi lañ nekk, xam nga sëñ Abdou Lo fii la daayiraam bi ci biir fi la ñuy
Ruu gu sell nag ni ko nit di mën a amee mooy fexe ba
Waaw.
dajee.
góorgóorlu ci li ma waxoon léegi. Lii nga xamante ne bii mooy dayeeli suñu borom yi nga fexe ba doo ko jéggi.
Sama
Lii nga xam ne mooy santaane suñu borom yi nga fexe ba sóobu ci loo mën.
Su ma yëgoon sax dama leen jox sama xaalis.
Dañ koo sañ nag. Waaye xanaa ma ne jus yi sañ nañoo koo génnee de.
waaw, xam
Ah.
Defe
naa da ngeen ma
Su ngeen
naa ne
cee bañ
kan naanee te jox leen ci ndey loo moom.
wax la agressé bi.
sëñ Mourtada
Loolu ci
Xanaa war na sedd ak raisin bi.
radiyallahu taala anhu
Ah waay, nañ droit waay.
ah
Waaye génne leen affaire bi waaye man dama xiif.
Boy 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 boy.
yow nga ba ca kanam ba tourné fee.
Jël naa ko, jël naa ko.
Eh yow fii 28 kenn mënu fi jaar.
Ah, lu tax?
Gisoo nuñ ko baare ne la.
Ko baare waaw, fàtte woon naa dañ ko
Waaye
Kon fu ñuy jaari ji?
baare fee.
buñ droité nii kenn wàcc.
Ñu jaari ji na le.
Ah,
Eh boy, droitel ñu wàcce lii waaye man sonn naa.
waaye doy na ci sëkk ne modèle la woon,
corniche baa gën a jege sax, corniche bi ngay wëraat fee,
Xiif naa, mar naa.
référence la woon.
corniche bee gën a gaaw sax.
Ah dem nii ba ko ba si kaw.
Waaw, ah, daaru man na
Doy na ci sëkk ne yoon wi nga xam ne moom la daan teg nit ñi saa su ne rek mooy yoonu siraatul
Sore na de.
am na yoonu kii bi 28 bu la neexee ngeen
mustaqim. Daawu ko wàcc mukk,
Yow ki déedéet.
si yoonu daaru man na kii bi daaru minam bi.
Non, bàyyi ñu def noonu, bàyyi ñu def nii comme
daawul
Dama
ñëw
seetaan kenn
duggee ci
nañu ba nii.
itam ci lu mu yëg nga wàcc.
bërëb bi di ñaan. Jël sama kii teg nii
Yal na Yàlla
Ku ko wàcc itam am na fulla gu toll ne daal lay tegaat ci yoon.
teg sama kaw waa ji ne ma lii nii du pour fii def ko ci sa bopp ma ne xanaa xooloo ma waaw.
Moo tax lépp loo xamante ne bi da nga ko daan wax ci jataayam te ab
Mooy
yelwaate woon naa ko yelwaate woon naa
daanukat rek lal ko nga xam ne tegoo ko ci lislaam, tegoo ko ci sunna, day daal di jógal boppam moom waxal la li
ba ko rek yow kurus yaa ngi.
Ii bu fi wane ay kurus.
nga xamante ne bi moom mooy
wax
Ah duñ jëndal
sunna,
nga
bàjjen kurus.
waxal la li nga xamante ne bi moom mooy bëgg-bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di bëgg Xaadimu Rasuul.
dëgg nag, yow sama course ci yow laa ko fàtte, wax ma course googu fan la woon. Course googu de course baa feelu ma dugg ci oto boobu laa ko yóbbu ci sa
Leneen lu dul loola itam nag bu
Biir bu daw rek teel.
daa saf. Daqaar nag day garab mag ñu njëkk ñi daqaaree daal seen cifaay moom la ñuy fajoo.
Waaw dafa baax nag. Waaw.
Daqaar gay cifaay de maa xamul lii mën nga ko amaat.
Te fi mu ne nii butéel day wàcc ndaam.
Ah, seetal rek
Li laabe loon lépp de fay ko.
fayu ga leen moom
Eh kaset bi.
Kaset bi kay fay lii fay na 100 kaset.
mun leen ma koo fay.
Eh déedéet Nourou kaset bi ci kees bi la jëm.
Man kay man sa yax bi ci sama keset rek ma yóbbu waa man moom ma ko sax keset yi waa daayira bi la. Dama dañuy liggéey ñun.
Yow su ñu amoon fit sax mu may def amul fit.
Ñoo ko dañuy liggéey ñun. Day xoolal bi jeex nga defaral ma ci bi butéel bu ndaw bi.
Yóbbul rek waaye ah. Kii na nga defaraat yóbbul.
Demee fa sëñ Fall ñoom doon teg seen àlluwa yëpp a ngi ci biir, xam nga ne ngeen a guddee moo tax.
Déedéet kay.
Sëñ Fall ñoom daan teg seen àllo bu ñuy jàng.
Kon nañ ko bàyyi foofu.
Waaw, ñu ngi fa.
Ndeysaan.
Ak fi ñu daan toog di leen jàngal.
Loolu kéemaane na.
Waaw, sama mag ji moom namm naa ko de.
Ndeysaan.
Lii de Yàllaa ko man moom. Dakar gi fi ne bañ daan taal di jàng.
Waaw.
Ñoom ñëpp, sëñ Modou Moustapha, sëñ Abdou Khadre, ñoom ñëpp fi leen doon jàng. Ah.
Ndeysaan.
Maa ngi nii doog agsi.
War na la boppam.
Li ma ko woon kay may naa ko may la jox wan jox la wan la sëb sëriñ tey.
Waaw, bu mel nii laa bëgg a def sama.
Waaye faale wu ko.
Ci ruq bi noonu la.
Kaas yi dafa rafet.
Waaw.
Ma ne ko kaas yi lay wax, nee na dafa rafet. Defar yi war romb nañ fa la ñu koy defaree nii.
Waaw.
Romb nañ ñu tegale tegale tegale. Ñu jaaree.
Ñu def benn waxtaan.
Waaw kay.
Waaw, man de bëgg naa lool waaye sëñ bi Mbàkke.
Maa la gën a bëgg de.
Déedéet, man kay maa la gën a bëgg. Yow mi bàyyi sa yitte yëpp ñëw ba fii kër gi Somone.
Yow na Yàlla bëgg ci ànd bi rek.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Waaw.
Allahumma amin.
Buñ sakkoon fii defe naa ne.
Waaw waaw, non, xaw ma ko.
Ah kay, côté yi la. Am na Boo xam ne gars yi dañ koo jaayoon gouvernement bi.
Waaw, fii la. Waaw.
Ah, fii nag de moom fii di ñaanal ma fi kër.
Di nga fi am, yow am nga ba sëñ bi.
Incha Allah bu kii kay bu soobee Yàlla.
Waaw.
Incha Allah noo ko bëggee rek ñu def ko noonu incha Allah. Ah, fii de tubaarkal.
Yal na Yàlla xeeb doole. Sant nag naka waa kër ga ba ñëpp a ngi si jàmm. Yal na Yàlla xeeb doole si daraja Yonent bi. Jaajëf waay. Xam nga.
Dégg naa 5 liitaru café yi fi seet suba ba léegi yaa ko naan.
Soxna Ayda. Bisimilah.
Fu muy Fu muy bisimilah.
Yaa leen toogee nii. Dam leen woo ñu ñëw kay ci kii bi. Ayda kaay.
Mën ñoo tàmbali.
Waaw, mën nañ tàmbali.
Waaw.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum. Ñu ngi am mbégte mu rëy ci jataay bi ndax ay sabab yu bari. Sabab bu jëkk bi te moo ci ëpp solo mooy ay jullit yu ànd te seenu ànd Yàlla rek tax, ndax loolu li muy def day firndeel ngëm Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne ñetti yëf ku nekk ci yow am nga ngëm Yàlla wala boog am nga bànneexu ngëm Yàlla. Bu jëkk ba, Yàlla ak yonent ba gënal la lu dul ñoom. Ba ca topp, nga ànd ak sa moroomum jullit Bëgg ci Yàlla di bañ ci Yàlla. Ba ca topp mooy nga bañ a dellu ci ak kéefar, wala nga bañ a doon yéefar, comme ni ngay bañ ñu sànni la ci safara. Looloo tax kon ànd bi lépp tuyaaba la, ndax Yàlla rek a tax, Yàlla rek bànneexam lañ ciy dab. Sëñ bi nag ñi nga xamante woon fañ xamante day xamante bu sell, ndax dara lalu ko lu may ñu daje waxtaan, bokk ay bëgg-bëgg, bokk ay bëgg. Boobaak léegi jotaay ba njëkk am ak tey ji tàgguwuñ, léegi tey mu dem at yàggul. Waaye li ci am solo amante doomu aadama, li ci am solo rek mooy na dëgër te yéene ju rafet lal ko. Dañu dajee France waxtaan, xam naa defe naa boobu ci mois de mai la bokk.
Waaw, mois de mai, le 2 mai.
Le 2 mai lañ tase woon.
Waaw.
Ñu waxtaan. Depuis boobu ba nga ni sunu ànd, sunu xaritoo day gën a sax, di gën a law, di gën a dëgër. Waaw, loolu nag kon ak cant rek la. Ndax ñeneen a ngay ànd ci leneen loo xam ne neexul Yàlla, te ànd lay doon boo xam ne ay bàkkaar rek moo ci jóge. Ndax ànd bu Yàlla lël, ànd lay doon boo xam ne waliyaasu billah fa muy mujjee du baax. Sëriñ Tuubaa daana ko wax, ànd bu Yàlla lal kese, alhamdulilahi rabbil alamin rek moo ci mujj. Ànd bu leneen lal ak lu mu mën di doon jëriñu àdduna, wala ànd di def lenn te Yàlla lalu ko, ñeneen la ciy mujj mooy li wolof yi wax, ndigg sa ndigg sa saagante rek ci mujj. Kon nag ànd bu mel ni bu amee dañ koy sant Yàlla. Ndax am na yeneen ànd yu bari yu am yoo xam ne la cay mujj du baax. Waaw, loolu te mujj ga neex na, njëlbeen ga neex na. Bu loolu jàllee nag, ab sëriñ moom kenn ku ne société bi ngay dund dafa am lu la ci war. Bu ko defee société bi mën a dox. Kii politique dafa war a def politique bu rafet, di tabax, di wax dëgg, di seet lu jëmale kanam xeet bi mu ne ca. Kooka bay na waaram ci wàllu mbooloo mi. Maçon bi bu ko joxee liggéey na koy sellal, bu mu nax ki mu koy liggéeyloo, bu mu ko wor ki koy liggéeyloo it aw ñaqam wala fenn na ko fay. Ci noonu kenn ku ne la ngay sa biiru liggéey ci ngay mën a dabe ngërëmul Yàlla. Waaye wal yaasu billah ci ngay mën a amee sànjab Yàlla itam. Ndax yonent bi dafa wax ne képp kuy liggéey, maanaam bokk na ci ngëm Yàlla, képp ku ne la ngay def nga xereñe ko, nga def ko ci anamin wu rafet, bañ cee tricher, bañ cee naxe, mu bañ a wàññiku, mu mat sëkk ci kemtalaayul kàttanu doomu aadama. Ci biir loolu nag sëriñ moom lii loram rôle bi mu war am ci mbooloo mi moo gën a metti, moo gën a jafe, mooy defar doomu aadama, yee leen. Ndax doomu aadama dafa dër bopp, Yàlla moo ko wax. Maanaam mboolem li Yàlla bind lépp, wa kaana al insaanu aksara shay'in jadalan. Maanaam doomu aadama moo gën a man, moo gën a dër bopp ci àdduna, moo gën a mën a diingat ci àdduna, ak moom la Yàlla gën a teral. Waaye nag bu ko Yàlla teralee daf ko jox loo xam ne loole mooy moo di nattoom, di xel. Xel moomu ànd ak bànneex nag moo koy indil ay problème. Bu ko defee sëriñ bi nga xam ne nag ñëw na pour war a defar doomu aadama, kooku moom liggéeyam ci àdduna moo gën a jafe liggéey bu mu mën di doon. Maçon bi bu tabaxee mën naa dem yoonam, waaye da ngay jëflante koo xam ne defar ko dafa jafe. Boo defaree ba pare itam doo naagu, da ngay dellusiwaat di ko nemmeeku, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw. Ci biir loolu nag lislaam dafa yaatu, kenn ku ne am sa biiru waar. Sëriñ Tuubaa am ci waaram wu mu topp di ko bay ba bàyyi koo fi, amul benn liberté ci dundam ba mu xàmmee ñaari loxoom man dara. Ba ni mu génne àdduna, lislaam jaral na ko mu ñàkk ak ngoreem, ñàkk léppam, tumuranke. Léegi nag ci biir loolu ni ñuy def ñu fàttalente, ni ñuy fàttalente nag lan mooy comme mooy kii waxtaan bi war nañ xaar mu pare. Waaw.
Waar woowu mu tobbi ci biir lislaam nekk ci, mu jaral ko dundam, jaral ko liberté am, jaral ko tumurankeem, jaral ko coono ay njabootam, coono ay bokkam, coono yi aju ci moom ba jóge fi. Bu ñu fi jógee, dénkaane bi it mooy mboolem ñu jaar ci mbooram, nañu xam ne àdduna mënta yomb, dundal diine mënta yomb, dund diine mënta yomb. Faw ñu jéem a xam ne faw ñu jànkoonteeg coono ak jafe-jafe yi ci àdduna. Jafe-jafe bi gën a garaaw mooy génn suñu biir, génn la yow mii, génn ma man mii, génn dem ci keneen. Jafe-jafe bi ba gën a metti ci jullit mooy sa bakkan. Noo mën a xeex ak moom ba gañe ko. Mbooleem ñi raw ñëpp foofu la ñu rawee, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu mu tëralee jaasi ji ba ñëw, dafa wax ne jóge nañ ci jihaad ju ndaw ji jëm nañ ci jihaad ju mag. Jihaad ju mag ji mooy xeex ak bakkan. Jihaad ju ndaw ji mooy xeex ak say noonu, mën nga xeex ak ñoom ci jaasi wala ci fetal nga gañe leen, muy noonu Yàlla bi. Waaye kii nag xeex lay doon boo xam ne ngir ndund. Waaw, bakkan dafa gër bopp. Kon bu fekkee am na benn dénkaane bu ñuy fàttali doomu aadama yi, mooy nanu xeex ak sunu bakkan. Bakkan ci la seytaane di jaar, ci la àdduna di jaar, ci la alal di jaar, te yooyu ñooy li gën a mën a gàllankoor doomu aadama ak doomu aadama. Ci la jigéen di jaar. Waaye doomu aadama yi mooy àdduna, alal, daraja, jigéen. Yii yépp nag bu ñu jógee, bu ñuy song, am na barab bu ñuy song, mooy bakkan. Bakkan boobu nag ñu ngi koy mën a fexe ba li ñuy wax feral. Ñu tasawuf ni di ko woowee feral bakkan. Ni nga koy ferale nag, bi ci jiitu, santaane Yàlla yi da nga ciy def góorgóorlu. Fattaqullaha mastata'tum. Moom la Alquran wax, ni ngeen ragal Yàlla ni ngeen ko mane. Ragal Yàlla nag, Sëñ Tuubaa daf ñu ko définir mastata'tum haqqa tuqaatihi. Waaw, mastata'tum nag mooy yow Abdoulaye Doucouré mii ab jullit nga. Jullit contrat la sa digg ak sa borom. Yonent bi di ko seet. Boo ci xasee dugg moomatoo sa bopp. Boo amatul contrat bi nag, amul benn obligation ci l'islam. Waaye boo xasee dugg saye, boo xasee dugg nag, na nga xam ne kon li mastataatum ni ko sëriñ bi firee mooy na ngeen ragal Yàlla ni ngeen ko mane, mooy santaane Yàlla yi bu ci dara fanaan àll. Li Yàlla ay bu la fa kenn séen, bu ko jege ba ñu la fa séen. Loolu mooy adaful iman ci jullit. Adaful iman mooy minimum ci ku ne jullit la. Mooy santaane Yàlla yi nay mat, tereem yi bu la fa kenn séen. Xaqatu xeeti yi nag, nun sun classe gi mënuñu ko. Loolu nit ñu baax ñi àgg ñi ñoo ko man. Mooy ragal Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla. Waaw, dëgg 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 ragal Yàlla nag mooy xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabin. Mooy da ngay gis loo xam ne noonu dagan na ci noonu, mu di ko def, ku na fa fekk du nu yedd. Waaye bu dee nit ñu baax ñi, ñi ñu yaakaar, ñooñu boo leen fa fekkee gàcce lay doon ci ñoom. Masala ñun ñu ngi toogoon fii rek di waxtaan waxtaan woo xam ne dara naqariwu ci Yàlla. Waaye bu dee nitu Yàlla loolu rus na ko. Benn minute ci dundam mu di ko def ci lu dul jaamu Yàlla wala luy dundal diine, loolu rus nañ ko seen diggante rek seen borom. Loolu mooy xaqa tuqaati, mooy dëgg-dëgg ragal Yàlla. Mooy koo xam ne dundam jaamu Yàlla, loolu lañ koy melale. Ay nelawam jaamu Yàlla la, ay yëngutoom jaamu Yàlla la, ay dalam jaamu Yàlla. Bu ko defee ñun ñi nga xam ne nag ñooy maas bi, dañ ne nu mastataatum. Mastataatum nag mooy li Yàlla santaane fu mu geesu na la ca séen, la muy tere bul ko jege. Loolu mooy minimum ci murit mu mel ko. Waaw, murit nag dafa jafe. Léegi bari na ku nekk ngi wax, waaye murit kenn képp ko sos muy Serigne Touba, ak muritam moo wér, muritu keneen wér. Li mu wax ne lii la moo wér. Keneen ñëw nag def sa leneen, tuumaal ko ko, moom set na. Bu ëllëgee yàgg Yàlla, waaye moom li mu wax bind na ba fi, dund ñu gis, formé ay nit, yar leen ñu gis. Te ñu leen doon gis ci ñoom ba tey, kenn ku nekk ña nga nekkal, kilifa ga nga nekkaloon, leer na la ne moo la mën ci diine, moo la mën ci nite, La man ci yaatu, moo la man ci tabe, moo la man ci bëgg doomu aadama, moo la man ci muñ, moo la man ci jëllale, moo la man ci boot doomu aadama. Kon nag nanu wattandiku ñii am seen xalaati bopp ak bakkan jiital leen, ñu ne lii moo di murit. Loola mooy seenu, loola moom seenu yoonam. Waaye borom yoon wi rëdd na yoonam, bind na ko, lii la. Li Fàllu Mbàkke mi ñëw nag bëgg ngir bakkan yi boppam ak aajoom képp. Ndax li ma waxoon léegi ci bakkan la ñuy dellu si. Benn alal jiital leen, wala dara ji jiital leen, wala leneen jiital leen. Bu ko defee nag nga ñëw bëgg a jaxase yoonu sëriñ bi. Xam nga ne nit ñi am nañ ci sëriñ bi cofeel, bëgg nañ ko, nga jëfandikoo cofeel googee nag ba sànq leen. Loo tax ne jamono ji ñu toll dafa dellu ci jamono yi, dellu ci mbind yi, dafa dellu ci jamono yi yar gone yi, dafa dellu ci jamono yi jàngal leen alquran, jàngal leen diine bañ xam. Te bu nu àdduna jiital mukk nag, dafa dellu ci ku am sa njaboot ak lu mu metti metti ak lu la àdduna jiital jiital jiital, bala moo dugg école mu jàng alquran, bala moo dugg école na xam lan mooy diine, bala moo dugg école na nga ko nàmpatal ci lislaam, nàmpatal ko ci tawhiid, ay cëram nga tàggat leen ci jaamu Yàlla. Bu ko defee bu ëllëgee loolu daf koy sañee. Waaw, ba leneen lu mën di jàngi dana xam ne lii nit ñuul àddunaa tax ak teraanga, waaye waru koo yàqal li nga xam ne ëllëg moo koy jëriñ. Si naa li karamallahu wajhahu daana ko wax, nee na tey liggéey la amul xisaab, ëllëg xisaab la amul liggéey. Fii nag la ñuy liggéey.
Waaw, fii nañ koy liggéey.
Fii nañ koy liggéey.
Waaw.
Fii moom amul xisaab, xam nga tey.
Waaw.
Waaye ëllëg it amul liggéey. Kon nañ fexe ba fii fee nu ñuy xisaabat ëllëg, nañ fexe liggéeyee fii ba bu ñëwee ci xisaab bi mu wér.
Waaw.
Kon xëy na ci gàttal kàddu yi mënutoon a ñàkk. Ci Serigne Touba rek, ba ko Touba bi bindee leetar ne ko lan mooy sa tarixa, daf ne al aqidatu bi tawxid, al shariatu bil fiqh, al tasawuf bil ihsan. Dañ ko bind ne ko ñan ñooy sa, lan mooy sa tarixa, nii la ko gàttal: al xaqiqatu bi tawxid, al aqidatu bi tawxid. Tarixa bi mooy lislaam, pas-pas bi mooy nga wéetal Yàlla na ko Yàlla santaane. Shariatu bil fiqh mooy nga dégg fiqhul islaam yi ba lu mu gàtt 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 murid bi war naa xam lay defar julleem, la koy jàng bu yàqoo la koy defaraat, lay defar kooram, lay defar acam ajam. Loolu kenn ku ne yaa ko war a xam, kenn warulu koo, kenn waru koo laaj kenn. Dégg nga, mu des nag taw ihsaan moo ci gën a jafe. Ihsaan mooy ngay jaamu Yàlla mel ne da ngaa jàkkaarloog moom, wala yow boo ko gisul mu leer na ni Yàlla mi ngi lay gis. Kooku mooy bu ko defee doo ci Yàlla képp dana tax doo ci bàyyi xel mbindeef, doo ngistal, doo ca gis sa bopp, ndax da ngay tiit ndax lii ngay def sax Yàlla nangu na ko wala déet. Loolu mooy tasawuf. Tasawuf mooy sellal lislaam, mooy sellal lislaam. Sariya kese doyut. Tasawuf moo lay not, sellal sa xol, ngay toroxlu fi sa kanam borom, toroxlu ci bindeef yi ngir Yàlla, ndax dañ ne képp ku woyof ngir Yàlla ci kanam bindeef yi, Yàlla dana la yëkkati. Képp ku rëy ci kanam bindeef yi, Yàlla dana la suufeel, dana la toroxal. Kon tasawuf mënta ñàkk. Tasawuf nag mooy suñu tarixa yi, day yar nit mu am sell, wéetal Yàlla, tabe, bëgg doomu aadama. Loolu xeeti yar la, waaye nag mënta ñàkk ci àdduna, ci jamono saxaaba Yàlla ba ci tey jii. Kon Yàlla na Yàlla defal xéewal, te xéewal bi gën a rëy ci jullit mooy mu gëm Yàlla, te li muy def ngir Yàlla tax, te sunu borom nangu. Loolu bu ñu ko defee, Yàlla nee na li ma waral ci yéen, bu ngeen ko defee, seeni soxla maa koy waral. Waaw, bu ko defee lu mu yëngutu rek, Yàlla dana ca lëwal barke. Lu am solo. Yàlla na Yàlla nangul te defal nu barke suñu liggéey, defal nu ay xéewal. Yàlla def la nga dellu bàyyi njaboot ki jàmm, fekk foofee jàmm, nekk fa la nga wut Yàlla defal la ko nga am ko ba dellu siwaat. Ndax tukki moom képp koy def rek da nga lor a tax. Lor yooyu nag Yàlla na ko Yàlla yëkkati ba nga dellu siwaat toog fii. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Ñu ngi lay bëggee Mbàkke. Jërëjëf Mbàkke.
Léegi dañu mën a kii.
Waaw.
Waaw, moom kay xaaral ma xool ñii fu mu toll.
Balaa embouteillage bi moom daa doy waar.
Bëri noonu, waaw.
Embouteillage. Mbaa du dem yow daa kii.
Yow kii waruma ko woon sax yóbbu.
Dugal ko.
Daa Nuuru booy doomu jox addiya da ngay dem nii.
Falilahi alhamdu wa shukur. Jërëjëf.
Incha allah. Yàlla na ngeen yegg ak jàmm ci daraja yonent bi, daraja sëñ Tuuba. Waa soxna Ayda, jaajëfaay, jaajëf Mbàkke, jërëjëf.
Sama gel mool bi. Da nga loxo rek, mais léegi boo ñëwoon dañ lay encouragé parce que ñoo bokk benn gaale. Voilà.
Est-ce que grand boo demee ci kaw doo gën a gis?
Waaw, mais si kaw rek.
Am na loo raté ah.
Ah.
Waa ji bleu moo doon jël jaasi bi di mel ni kuy dagg yaram.
Donc, mesdames et messieurs, on les applaudit très fort.
Déedéet kay.
Du bois sacré en Casamance, après les initiations des femmes dans le bois sacré. Donc, quand elles sortent du bois sacré, elles organisent cette danse et à l'initiation, on leur apprend la vie de la femme dans le ménage, dans la société. Donc, c'est cette danse que vous venez d'assister. Donc, à la sortie des bois sacrés, c'est cette danse qu'elles organisent après les initiations. Voilà, donc c'est pour un peu expliquer la danse à nos amis étrangers qui sont là. Merci. Donc, on continue le deuxième tableau pour les Socé et on va rentrer après avec le Goumbé. Merci.
Voilà. Hey, on continue. On continue, on continue, on continue, on continue. Comme ñala ñani nale men fo nga continue do la ale mako. Ay folo, ali la moy folo, ali.
Yow xamuloo nuñ may tagge?
Sa tànku baay de li ma ci xam bariwul.
Déedéet kay.
Daba Saar sa bàjjan. Moom moo ko xam. Waaw, ndax moom moo daan wax Dukkure Mbale góor ma coofi caaraak jaaraak law demba. Waaye sama tànk yaay mooy monsieur Faar Fari Jóob manu jëm talaatay ndeer yóbbu ko loolu kër neenu Jóob maar si ñaare di ko ragal. Doom bàyyoo maa caam ma dee ca ñur bil waccit barak taw. Sama maam lanu jamoon talaatay ndeer, moo tax talaata ji mujj ci talaata ji. Ñun daawuñu ci sangu, daawuñu ci fóot.
Ndeysaan.
Waaw, ndaxte sama maam moom la ñu jamoon ca xare ba. Moo tax ñu nuy wax talaatay ndeer. Samba Sekk nag moom mooy sunu géwélu juddu. Ak Ama Caam xaar mooy sunu géwélu juddu. Ak Sànjiri Mbaay. Dafa gaañu, moom Ndar la dëkk moom itam. Sama yaay doomu Ndar la. Ndar si sama yaay Aram Caam la tudd. Ma rakkam ma ngi tudd ma Jóob Caam. Moom lañu tudde Wee Caam. Léegi nag li tax ñun ñu ñëw kel, ñun ay waalo waalo lañu, sama yaay waalo waalo la. Léegi bi nga xamee ne yaayam dafa teel a dee, mu nekk waalo, mu gis sama maam Fanjaay Yetu, moo tax ñu koy dàkkantal Fanjaay Yetu démb. Mu ni ko man de dama am sama
Man bi ma nekkee xale, bi ma déggee Aram Caam sax dama defoon ay tëgg nañu.
Ñun duñuy tëgg, ñun dañuy tagg ba ñëw ci maam Alaaji Maalik.
Ndeysaan.
Caameen googu la sama yaay bokk. Dañuy tagg ba dugg kër maam Alaaji Maalik. Ñun ñooy waa Ndeer, caameen googu ñuy wax Ndeer, ci lañu sosoo. Ay tukulóor lañu. Sama maam tukulóor la. Léegi nag bi nga gis xamee ne gis na sama maam Fanjaay, mu ni ko man de damaa yore sama ñaari baay yoo xam ne seen ndey dafa teel a dee. Ma bëggoon nag soxna soo xam ne dana ma leen mën a uufal. Léegi nag bi nga xamee ni sama maam jël na sama maam Fanjaay moomu, ñu daldi moom sama maam da daan faj. Di faj ñi nga xam ne dañ daan jóg guddi daal. Moom rek la daan faj. Dégg naa dañ daan.
Lan mooy ñuy jóg guddi? Waaw, ok, waaw, bàyyi noppi naa.
Waaw, dégg naa dañ leen daan këpp ci sendal. Ba bët set ñu naan ay waa Yetu Dem Caam, dimbali ñu ñu dem ci suñu njaboot ga. Mu ni déedéet, duma leen dimbali ndaxte damaa bañ ngeen lor doomi jàmbur yi. Léegi mu ñëw dëkk bu ñuy wax Cill, ca watu kel. Am fa ay fan. Ba mu fa amee ay fan, mu jóge fa ñëw kel ca ginnaaw raay. Ñu koy wax ginnaaw yoon saxaar. Daal di fay dëkk. Mu dëkk foofu. Ba mu fa dëkkee léegi sama yaay Aram Caam mooy taaw. Sama nijaay ma Jóob topp ci, ma Jóob Caam. Yàlla def sama maam Fanjaay am fa benn Caam ak Njaag Caam ak seen beneen rakk bu jigéen. Dama fàtte turu sax rakkam ju jigéen jooju, moom lañ tudde doomi Koddu Faal. Léegi ñu nekk kel, looloo tax mu ñëw kel. Loolu mooy ay tànkam. Waaye moom, waaye ñun ay waalo waalo lanu. Sama yaay Ndar la juddoo. Sama nijaay Ndar la juddoo. Léegi nag li nga ni dam li ma bokk ak sa maam. Sa maam Kumba Kan.
Kumba Kan.
Li ma bokk ak moom, Kumba Kan ak sama maam Fanjaay ñoo bokk benn ndey. Ca sama yaay xamul yaayam. Sama maam Fanjaay la xam. Ak sama maam Awa Sëy mi nga xam ne mooy maami Ablaye Njaay. Waaw, Léegi man damaa defoon woon sax sama maam Awa Sëy moo jur sama yaay. Bi ma ko xamee yàggul, bi ma xamee ni sama maam Awa Sëy jurul sama yaay yàggul. Léegi sama maam Amadou Ñang Jóob mi nga xam ne mooy maami Ablaye Njaay ju góor, sama yaay di ko wax papa, di wax sama maam Awa Sëy yaay. Moo sama tante Ayda Jóob mi nga xam ne moo jur Ablaye Njaay, ñu koy wax tànta. Ñoom ñëpp ñu koy wax tànta. Léegi sama nijaay Alaaji Jóob, ñuy dem di fa jaamu. Xadi di dem di fa jaamu, du sow di dem di fa jaamu, muy doon suñu nijaay. Ñoo ko Ablaye Njaay ñoo daan jaamoondoo. Noonu la ñu bokke. Ablaye Njaay li nu bokk Papa Doucouré sax boole wunu. Mook sama mook ñoo danoo bokk seen bokk ca Waalo. Waalo ga ca Ndar. Ca la ñu bokk sama bokk. Caameen gi nag buñ ko déggee dañ naan ñooñu de ay tëgg lañu, wala ay géwël lañu, waaye Samba Seck mi nu xam bu nu taggee rek ñu xam ne ñëw ñun du ñuy géwël, du ñuy tëgg. Gor yu set wicc lañu.
Man de bii waat dama defoon sa tëgg la.
Man yooyu yëpp sama papa ma ko daan nettali sax.
Ndeysaan.
Waaw, ne sama yaay moom taxu ñoo yàgg bu baax. Ndaxte Mamadou Doucouré moom juddoo ñu ngénte ko ba ca suba suba sa muy sama taaw. Da sama yaay gaañu. Sama yaay dafa teel a gaañu.
Loolu doo ko fàtte.
Ma ko fàtte mukk. Bëgg ma nag, daf ma daan woo sax bu ma ñëw mu daan ni ma sama doom yi ma jur yow laa ci gën a bëgg. Bu ko wax kenn nag. Loolu rek la ma daan wax. Ndax bëgg ma, man caat laa. Am caat laa.
Man it caat laa di.
Daanaka sama yaay sax laa nduru. Am na ñoo xam ne ñi xam sama yaay sax suñu gisee sama yaay, suñu ma gisee rek sama seen xel day dem ci sama yaay. Ndax sama yaay rek laa ndurool, moom laa ndurool gàttaay, moom laa ndurool yépp.
Loo tax Rama rafet.
Wallaay tubaarkàlla.
Macha Allah.
Waaw, tubaarkàlla macha Allah. Moo tax Ablaye Ndiaye loolu la nu bokke maa ngi moom. Waaw, maa ngi koy ñaanal nag gudd fan ak wér.
Allahumma amin.
Di leen ñaanal gudd fan ak wér.
Allahumma amin. Mu fekk sunuy njëriñ.
Ak mujj gu rafet.
Allahumma amin.
Waaw. Ak fan gu gudd ak lépp daal maa ngi leen ñaan daal lépp lu baax rek.
Allahumma Allahumma amin.
Yàlla na ngeen ci jiitu. Di ñaanal sama goro yi.
Allahumma amin.
Ñoom itam yàlla nañu gudd fan. Wér am njaboot gu ànd ak barke.
Allahumma amiin. Allahumma amin.
Waaw, li ma sama njaboot yi defal. Ñoom itam yàlla nañ ko añee.
Allahumma amin.
Waaw. Loolu rek laa amoon lu may wax.
Allahumma amin. Sa wax rafet na.
Waaw, su beneen
Man nag loo may dénk nag?
Li ma lay dénk.
Waaw, man sa dof bi.
Li ma lay dénk de, yar naa leen li ma leen war a yare. Tubaarkàlla. Seen yar réccuwuma ci dara. Réccuwuma ci dara ndaxte ni ma leen yare. Fu ngeen ne man faa ne. Fu ngeen dem man faa ne. Ndaxte yar naa leen ci teggin. Yar leen ci teraanga. Ndaxte dama seen baay dama jël ci farasa Yàlla ak suna Muhammad. Ngeen judd ci farasa Yàlla ak suna Muhammad. Seen baay bi may bëgg Ablaye Ndiaye mii la àndal. Léegi ñu ñëw ci sama maam, ñu ne ah Abla Papa Doucouré de dañ ko bëgg wutal soxna. Mun ko soxna, mun ko waaw. Bu njëkk buñ daan tànn soxna, dañuy dem ci sa néegum day, ñu tànn fa soxna. Léegi sama maam Kumba ni leen dem leen ca kër Aram Caam. Ndaxte Aram Caam amoon na caatam mu nuy wax Awa Fofana. Man sama bàjjan ngaay la dëkk, Awa Fofana la tudd. Moom lan ma tudde. Léegi ba mu ànd ak Ablaye Ndiaye ñëw, ba nu ñëwee ñu waxtaan. Booba danga daan ñëw waxtaan ak say kilifa. Booba xaw ma woon sax lu nuy wut. Noonu ñu daal di génn, Xadi Sow daan ne waaw, kii de sama nijaay la. Kii de sama nijaay la, waaw loo fi wut? Mun ko ah man daal dañ ma fay yebaloon rek pour ma ñëw fi. Booba 40,000 booba xaalis la. Sama maam Kumba ñu jox ko rappelu 40,000. Booba sama maam Kumba danaan rewli kel. Ñu jox ko rappelu 40,000. Mu daal di yëkkati 40,000 daal di koy jox sama nijaay Njaag Caam. Ne ko léegi damaa bëgg nga dem Pikine Soo demee Pikine nga waxtaan ak say jarbaat, nga jëlal ma Awa Sow. Ba mu ñëwee waxtaan ak Xadi, Xadi ni ko ah man de yow rek yow yaa ñu bokk yilif, loo def rek baax na, ñun laaju ñu la dara.
Mhm.
Booba dañ daan maye lalu diwan lan daan maye ak machine ak montar.
Mhm.
Booba dara bi fleur yu xonq yi moo xewoon.
Mhm. Léegi batige xew.
Sama nijaay daal di joxe loolu lépp. Noonu ma daal di lii ma ñu daal di may jël ma sëyi.
Mhm.
Kel laa sëyi woon.
Mhm.
Ñu naan ah gone Ndakaaru gii sëyi kel kii di du fi yàgg. Waaye teewul yàgg naa fa ndaxte man jigéenu sëykat laa, sëy rek laa xam.
Mhm. Mhm.
Sama yaay mësula amu ji sax, dafa sëy ba dee, moo jëkk a gaañu sama yaay sama papa.
Mhm. Mhm. Ndeysaan.
Léegi ba Yàlla defee noonu ma daal di fay taawloo Mamadou Kouré mii,
Mhm.
ndax ba may dem sax booba ëmb laa yóbbaale woon.
Mhm.
Ba ma demee sama maam daan ni bu njëkk xam nga ne mag ñi dañ daan wax ah sooy sëy de soo yóbbaale ëmb duñ la céetal nanu war a céete, booba céet dafa xew.
Mhm.
Waaye ngéntal Mamadou Kouré ñetti xar la nu rey,
Déedéet kay.
saaku
Yaay wax ma suma ngénte man.
ñetti xar la nu rey,
Wax ma suma bos kaset bi li si des bëriwul.
saaku lii nu mu tuddati nu mu koy waxee saaku fëriñ. Booba dañ daan beñe, dañ daan beñe di beñe bu bët set.
Saako fruit waaw. Mhm. Yaay wax ma suma ngénte.
Tubaarkàlla ngénte la.
Ñaata xar la?
Booba rapide xew,
Mhm. Ñaari xar la.
waa Ndakaaru ñëpp ñëw. Yow nag sa ngénte yow daanaka yow sa ngénte moom dafa neex a neex a neex a neex a neex a neex ba nga xam ne neexatul.
Bañ a neex waay. Mhm.
Xam naa ni neex ga ak sa xorom nga moom nga jël sax ba ni nga ni si.
Kon dama saf xorom nii.
Wallaay booba daaw ñu rey nag, waaye booba nag la ñu rey.
Déedéet kay.
Ablaye Ndiaye booba kii biir lay liggéeyee, parentania lay liggéeyee.
Waaw.
Booba parentania la daan liggéeyee. Ñaari walis la la indil, ñaari walis la la indil. Tubaarkàlla ngénte la manuma koo nettali sax ndax neex
Allahu akbar. Kon de Yàlla na ko Yàlla defal jàmm may ko gudd fan ak wér gu yaram. Kon man mënuma koo fay.
ak wér. Kenn mënu koo fay, man mii manuma koo fay.
Mhm. Yàlla na ko Yàlla fay.
Dama daan yónnee xaalis, di ma jox xaalis, naan ma Awa toogal rek, Yàlla moom lu baax rek lay def, ca Yàlla dana la defal lu baax.
Ndeysaan.
Moom muñ fa nag, muñ fa muñ fa muñ fa ba sa papa ni mu feebare ba ni mu gaañoo.
Mhm. Te ngaay nañ ko joxe soow mu dee.
Waaw, déedéet déedéet, sa papa feebar suwaal la ko feebar bi dale, Waalo la ko feebar bi dale.
Ah, Joal.
Ba mu ko dalee mu ñëw ni sama yaay, man de yaay damaa feebar. Yaayam ni ko feebar? Mu ni ko waaw. Fekk na yaayam sama maam gu makan benn bu góor boobu rek la am, muy sa baay, ak benn bu jigéen muy Daba Saar.
Ndeysaan. Mhm. Mhm.
Moom ñaari doom yooyu rek la am. Moo tax ba sa papa gaañoo sa maam guddul fan,
Mhm.
ndaxte moom rek la amoon benn doom bu góor boobu.
Mhm.
Ñoom moo tax bi ngeen juddoo yow di ñaari doom yu góor, sunu xel sax dalul, ndaxte sa giiru maam góor yi bariwun ci, ndaxte Mamadou Kouré ki ñu ko tudde dafa teel a gaañu moom itam, ca sa maam mu góor moom rek la amoon.
Déedéet kay. Mhm. Dafa teel a dee. Waaw. Ngeen def ni woon ma ne damay teel a dee.
Moo tax bi sa papa amee ñaari doom yu góor kenn yaakaarul daal seen loolu, seen gudd fan.
Kooku yëngatu na. Man de maa ngi fi ba tey. Waaye yaay jërëjëf li nga wax moom macha allah. Yàlla na la Yàlla defal jàmm yow it may la gudd fan wér gi yaram sutura àdduna ak sutura laaxira may la xolu muñ ak xolu yërmande te Yàlla defal jàmm suma soxna yi loolu dëgg la.
Amin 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 amin. Ablaye Ndiaye kenn mañ koo fay, ndaxte bi muy bëgg aji Faat Saar mii dafa ñëw ba Pikine daan ni ma man de damay bëgg soxna.
Mhm. Mhm.
Ma ni ko soxna? Mu ne waaw. Ma ni ko ah kañ lan lay may? Mu ni ma dimanche jii di ñëw bu delsee lan may may.
Mhm.
Keroog takk ga maag Ndey Saar ñoo ànd.
Mhm.
Ablaye Ndiaye du fàtte démb mukk, fàttewul démb, du ko fàtte.
Mhm.
Ñu ànd dem ca mariage ba, tubarkàlla mariage ba moom itam.
Mhm.
Waaw, moom itam maa ngi koy ñaanal Faat Saar, maa ngi koy ñaanal, ndaxte noo mel ginnaaw Yàlla ak yonent ba rek Moo ca ànd ak Yàlla.
Mhm.
Yàlla ak moom. Kon nag maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Ak njabootam gi tekki.
Allahumma amiin. Allahumma amiin.
Pastar manuma ko fay. Yal na ko Yàlla fay.
Allahumma amiin.
Loolu rek laa amoon lu ma ci wax.
Waaw, baax na.
Li ci des nag su beneenee ma yeggale ko rek.
Incha Allah.
Waaw, damaa sonn.
Jërëjëf.
Xiif reera ko.
Ndeysaan.
Léegi.